La Salimatu Mane di represent the IPC, Interparty Committee, jógee ci parti bu ñoo wax am GDC, di Gambia Democratic Congress. Am li ma bëgg a wax rek tam mooy askan gi di Gambian si, képp koo xam ne yaa ngi jóg pour dem sànni karta, make sure ne bala ngaa dem nga am sa face mask, parce que dafa am solo torop. Te boo demee tam fi nga xam ne moom foofu la ñoo sànnee karta, make sure ne social distancing bi tam is very important. Bu leen jege wante, ndik feebar bi bari na te feebar baa ngi reye. Te it niit nañ tam hand sanitizer. Make sure ne bala ngaa dem si rang bi nga jël sa hand sanitizer, nga sanitize sa loxo bi. From there nga dem si queue bi, nga dem vote.